وافني ربي من سلم ومن سلام مقتدرا عادلا لا يبا.
وأنت توجد
يا وتردما.
Bismillah, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk yi teew fii yëpp. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi nuyuwaat mbokk yi nga xamante ni ñu ngi siifur seen bii di Sopp Farokh TV, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen wax ne ñu gën di continuer di abonné wu ci seen bii di Sopp Farokh TV, xam ne liggéeyal Farokh kese moo ko tax a jóg. Ñu ngi koy sant ci loolu, di ko gërëm. Bu loolu wooyee, ñu ngi fii Kokki Saloum di préparer suñu gàmmu gi ñuy amal at mu jot. Mu ngi tombé ak le 25 décembre, muy tey jii ci samedi bi, incha allahu taala. Ñu bëggoon a xam lan moo waral programme bi, ñu bëggoon a xam lan mooy gàmmu gi, ñu bëggoon a xam ñen ñuy def waxtaanu gàmmu gi ak lan moo sos gàmmu Kokki Saloum gi. Ñu bëgg ci ànd ak ki ñuy wax Xalifa Muntaxa Dramé, incha allahu taala. Kon nag bismillah xalifa, kàddu gaa ngi noonu.
Bismillah, asalaamaaleykum. Ma ñëwaat, maa ngi sant Yàlla baax a baax a baax, da jublu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da gërëm Mawlana Alaaji Baabu Saaxo radiyallahu taala. Mbir mi buy xam gannaaw Yàlla, mbiram Alaaji Baabu Saaxo la. Lenn taxut Alaaji Baabu Saaxo, jëmmi Alaaji Baabu Saaxo la. Bu ci leneen xamee, jëmmi Alaaji Baabu Saaxo ji ko ci boole, waaye jëmmi Alaaji Baabu Saaxo ji moo tax mu am. Nii la sosoo. Caaxo laa dem 2008, toog ak Alaaji Samsu, mu ne ma gàmmoo Caaxu Maate lañ demoon démb. Caaxu Maate fi fa ñoo xamoon gàmmoo, fa lañ demoon. Léegi yow fekkee soxla ngeen gàmmoo, dañ fa ñëw defal leen gàmmoo. Ma ne ko incha Allah. Mu ne ma jàppal bis, ma ne ko jàppal bis. Ay Samsu tam ni ma altine. Mu ne su ma ñëwut, Seyna Ali dana ñëw. Soo boo ko wax Seyna Ali bu ñëwut gàmmoo ko, danaa ñëw gàmmoo ko. Foofu la gàmmoo gi sosoo. Gàmmoo gi maanaam dafa sosoo woon Caaxu ci kuréel lépp Alaaj Baabu Maram Saaxo bi ci la sosoo woon. Daayira la déparé woon. Seydina Ousmane Dramé mii moo ma njëkk ci dëkk bi. Sama mag la, sama wëllëre la, sama soppi la, sama sëriñ la, sama lépp la. Moo ma njëkk ñib si. Bi mu ñib si, gars yi da bàyyi ko Caaxu ñëw da ko defal daayira, da ko defal daayira, da ko defal daayira. Mu Yàlla dogal na lim dogal ak sañ-sañam ba yëkkati ko, dem toxal ko Mbuur, mu nekk Mbuur, yor fa daara alxuraan, da yar doomu jàmbur yi. Yàlla samp ma fii man Muntaxa, ma nekk fi. Daanaka jëmmam ji moo fi nekk, man maay jëmmam ji. Mu nekk fi, gars yi jël daayira bi toxal ko ci man. Daayira boobu keroog ba ma waa gars yi waxee ba mu dugg ci dëkk bi ne waa Caaxu dañ maa may daayira, am ku ne ma duñ ko def daayira ci koñ bi, ne ma nañ ko yëgle gàmmoo, nañ xootee def ko gàmmoo ca bunt jàkke ja. Ñu def loolu, yëgal ko waa dëkk bi yëpp, wala yëgal ko waa suñu waa koñ bi, suñ kër gi lépp, kër famille gi. Ñu yëgal leen ko, ñu jàpp ci kenn ku ne def li ngay def, ñu départ def si tuut dem def gàmmoo gi ci buntu jàkke ja. At jot ñu defaat ko, at jot ñu defaat ko, dem ba mu yàgg ñu date ko le 25 décembre. Ñu dem ba mu yàgg waa dëkk bi ni mu si gàmmoo gi, sopp gàmmoo gi, am cofeel ci gàmmoo gi, ñoom ñëpp ñu fipp ne gàmmoo gi dootul gàmmoo Muntaxa, gàmmoo Kokki Saloum lay doon. Ñëpp jàpp ci loolu. Tey moo sabab gàmmoo gi ba gàmmoo gi nekk tollu fi mu toll nii. Noonu la gàmmoo gi départ woon. Ba tey li ma waxoon rek, dañuy sant Alaaji Baabu Saaxo bu baax. Lépp martaba Alaaji Baabu Saaxo moo mel ni moo dugg ci dëkk bi, maas dëkk bi ñëpp tàppe xol yi. Xëy na ñëpp du wuñ taalibe Alaaji Baabu Saaxo, taalibe Alaaji Baabu Saaxo yi ñoo sos gàmmoo gi, waaye dañuy maas ñëpp dugal leen ci, ñëpp nangul leen, ànd ak ñoom, ñi ànd da jaamu Yàlla da liggéey. Képp koo ci wax gàmmu gi mu gën laa sawar ci gàmmu gi, ba yow mi nga xam ne yow la ñuy wax ne yaa moomoon gàmmu gi, ñi xam ne ñoo ci toppoon ñoo la gën a sawar ci gàmmu gi. Loolu ya mbiram Yàlla la, waaw. Te bu ñu waxee, bu ñu neexee ñu ne mbiram Alaaji Baabu Saaxo la, affaire bi loolu la.
Ana auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi nabiyil ummi. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñi ngi nuyu bokku àdduna bi yépp, nuyoo bi di ko jaarale ci groupe bi ñuy wax Soppey Farokh TV, la chaîne YouTube.
Ànd ci ak sunu jarbaat Serigne Modou Cissé, ànd ci it sunu rakk ku ñuy wax Mohamed Jim Sakho. Di leen nuyu, di leen siyaara, di leen wàccee seen wàccuwaay, di kontaan ci jotaay bi nga xam ne gannaaw buñ sante Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad, sant sunu ñaari waajur, ñi ngi gërëm bu baax nag Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho mi nga xam ne lii ci làmmiñam ci la sosoo, waaye ci taxawaayam ci la sosoo, ci barkeem ci la sosoo, waaye lépp it dañ ko jëlaat delloo barke bi ci barke Mawlana Seydi Hadji Omar Ibnu Ali radiyallahu taala anhu mi nga xam ne nii moo ko yar, nàmpatal ko lu nekk ci moom, mu def ko ci moom, lijaasaal ko, muqaddamal ko, Yàlla barkel ko, mu nekk jëm ju barke joo xam ne làmmiñam dafa barke, ndigalam it dafa barke. Ba barke boobu moo jur gàmmu gi wàcc fii ci dëkk bi, comme ni la ko xalifa waxee noonu. Gannaaw bu ñu fa bàyyi ko 1997 la daayira bi sosu, sunuy nawle nekkoon ak ñoom ca daara ja di ñu defal daayira bi, ñi continué ko. Waaye bi mu ñëwee ci dëkk bi it, waa dëkk bii nga xam ne mooy Kokki Saalum, ci bëgg gu ñu bëgg lu baax ak bëgg gu ñu bëgg seen mbokk ak fonk gu ñu fonk seen mbokk, ñu tertu leen na ni nga xam ne moom la waa ansaar tertoon waa muhajirina ca Madinatul Munawwara. Ñu tertoo leen loolu, dalal leen, tatagal leen, ànd ak ñoom ci liggéey boobu mooy yóbbu gàmmu gi ba fii mu àgg nii. Nga xam ne instant bi chaque année gàmmu gi bu paasee rek, bët set ga bu ñu ñaanalantee fii ci Kokki Saalum, ki gën a mag ci dëkk bi ba xale bi gën a tuuti, gàmm gi ren gi bu jeexee ba ñu ñaanalante rek la ñuy préparé waare gàmmu déwén gi. Loolu moo ñu yóbbu fii nga xam ne gàmmu gi dafa nekk loo xam ne dafa nekk patrimoine Kokki Saalum, ci bëgg gu ñu ko bëgg ak gëm guñ ko gëm ak bennoo ak dimbalante ak lépp pour taxaw ngir jëmmal bis bi, waaye def ko lillaahi wali rasuul yi. Loolu mooy waral gàmmu gi nekk loo xam ne nag bu ñëwee boo taxawee Kokki, maanaam dangay xel yaar ndax gune góor yi ñoo gën a sawar ci gàmmu gi wala jigéen ñi ñoo gën a sawar ci gàmmu gi wala mag ñi ñoo gën a sawar ci gàmmu gi. Boo taxawee moom loolu moom ku yeewu ci dëkk bi danga cee xel yaar ci seen sawar bu ñuy sawar ak détermination boo xam ne ñu ngi ànd ak moom fii ci dëkk bi pour bis bii. Kon nag dama jàpp ne bis bii mënul mel lu dul nii mu mel, te gëm nañ ne it kanam lay jëm, day am tànki kanam insha allahu rabbi. Ndax lépp loo xam ne yaa ngi ko yëgati ci dëkk muy lu baax, say bokk say nawle yëpp jóg ànd ci ak yow bis boobu, am naa yaakaar ne ca kaw rek la mën a jëm, am naa yaakaar ni bis boobu yaatu rek la mën a def, bis boobu rafet rek la mën a def. Loolu mooy li nga xam ne moo waral bis bii. Yàlla def bi ñu xëyee def nañ ay kaamil ci buntu jàkka ji, ay ñaan, ñaanal kan, ñaanal sunu bopp, waaye ñaanal sunuy kilifa, ñaanal sunu way dawlu, ñaanal sunu réew. Yàlla mi nga xam ne moo am jàmm te ku mu defal jàmm nga am jàmm, ñu ñaan ko ci barkeb alxuraan jooju, Yàlla sottil ñu ci sunu dëkk bi jàmm, waaye defal ko waa dëkk bi, góor ak jigéen, ndaw ak mag, ki gën a mag ba ki gën a tuuti ci dëkk bi. Waaye uwit bu mu em ci dëkk bi, mais na daj Sénégal, waaye bu mu em Sénégal waaye na daj Afrique, mais bu mu em Afrique waaye na daj àdduna bi. Loolu daal ala kulli xaalin mooy li nga xam ne mun nañ la ko wax, mu nekk lenn ci bis bi waaw.
Gàmmu gi bu loolu wooyee, comme li mu wax nii yëpp, bëggoon nañu xam ñan ñooy def waxtaan wi Ak ñan ñooy def jàng yi, ñi nga xamante ñooy jàng yi, ak ñi nga xamante ñooy def waxtaanu gàmmu gi, ak ki nga xamante ni mooy gàmmu gi, loolu tamit bëgg nañ ko xam incha allahu taala.
Waaw, laaj bi am na solo. Gàmmu gi Yàlla dafa def bi mu sosoo daayira bi mu sosoo bi nga xam ne moo ko jur, ñu ngi ko wax daayiratu saabiqiina. Te ku dem ci alquran da ngay gis sunu borom ca suuratul waqia Yàlla naan wa saabiquuna saabiquuna ulaa'ika al muqarrabuun. Moo tax Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho daayira bi mu njëkk a juddule, ña mu njëkk a yar, ñi taxaw ñaan ko daayira boobu mu tuddee woon leen daayiratu saabiqiina. Man kenn laa woon ca daayira boobu. Daayira boobu nag moom lañ def di ko def ci caaxo ba gannaaw si i daayira boobu ñooy génn ci dëkk yi wër caaxo di ko def fu ne. Bi Yàlla dogalee 1997 sëñ bi yeewu ma ma ñibbisi, sama mbokk daayira seen mbokkum taalibe bàyyi ko foofu génn ñëw fii, ñu ñëw tàggu sëñ bi ñaan ko pour mu ñëw defal si ma daayira, ca la lii sosoo. Loolu 1997 la. Biñ daayira boobu bi mu ñëwee dëkk bi ñépp ci taxaw def ca lu ñu man, muy continuer chaque année ñi di ko def ba ni la ko Xalifa Muntaxa waxee. Loolu moo sabab gàmmu gi. Léegi nag bi muy am ci njiitul Moodu Sakho Ibnu Alaaji Jomba Sakho, naka jekk ba muy nekk daayira moom moo daan wëy daayira bi. Looloo tax bi ñu demee ba mu nekk gàmmu, c'est normal ñu jël gàmmu googu tegaat ko ci loxoom, ndax loolu mooy ngor, loolu mooy yoon, loolu moo rafet. Te sunu borom daf ñuy jàngal ci alquran ne hal jazaa'ul ihsaan illal ihsaan, maanaam lu rafet lu rafet rek mooy fayam. Ndax ba muy nekk daayira moo ko doon woy, kon bu ñu demee ba mu nekk gàmmu c'est normal ñu teg ko ci loxo moomu. Nag gàmmu googu bu ñu ko yëgalee moom mooy ak ñamuy ànd ak di woy gàmmu ñoo koy woy. Képp koo xam ne xam nañ leen ci kër Seydi Mawlana Seydi Hadji Mandaw ñiy woy rek, ñu ngi leen ay séentu ci bis bii. Ndax Moodu ñaare bu ñu ko yëgalee gàmmu rek ñoom ñëpp dina leen woo wax ak ñoom, yëgal leen gàmmu gi, invité leen pour ñu ñëw jàppale ko ci, ndax gàmmu dafa rëy, dafa métti. Waaw, ki ñuy wax Moodu Sakho doomu Seydi Alaaji Jomba Sakho, te Alaaji Jomba Sakho ku xam Alaaji Jomba Sakho kon Mawlana Seydi Alaaji Mandaw xam nga Alaaji Jomba Sakho. Moodu Sakho moom moo koy woy ak ña muy ànd ak. Kan mooy firi gàmmu gi? Ku ñuy wax Alaaji Samsuddin Sakho. Alaaji Samsuddin Sakho nekk doom ci Mawlana Seydi Hadji Babou Sakho. Keroog bi ñuy sos gàmmu gi moo njëkk a wax Xalifa Muntaxa na ko seen gàmmu gi bu ngeen ko jàppee wax ko Xalifa Seydi Alaaji Alioune Sakho pour mu ñëw firi ko, bu ñëwut man dinaa ñëw firi ko. Loolu moo tax ñu nit gàmmu gi depuis booba léegi gàmmu gi ci loxoom lañ ko teg mu di ko firi te mat ko te man ko, mut na ko te man na ko. Te képp ku déglu gàmmu Alaaji Samsu Sakho da nga xam ne kii li muy wax forantuwut ko, lii fantuwut ko, mais da koo jàngoon ba jàng jotee. Moo taxit mu ko tëri bi tëri jotee te du ca gag, du ca juum, du ca jaawarle. Waaw.
Waaw, kon nag ñi tëjee foofu rek incha allahu taala ba ci kanam tuuti rek ñu continué waat ci biir dëkk bi, dem fi soxna yi nekk incha allah, ñu xool soxna yi. Buñ jógee foofu bu soob Yàlla ñi tëjaat ba ay guddi gi noonu bu gàmmu gi tàmbalee bu soob Yàlla incha allah ñu demaat ci tànt ba ànd si ak yéen incha allahu taala. Kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.